Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñuy suivre ci les arènes, ñu ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Te nag ku ne xam ne ñu ngi mardi, mu tombek 29 mars 2022. Dama leen di bàyyi ngeen dem déglu li yëglikaay indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 29 mars 2022, dañuy ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Moo xam sunu làmb la, moo xam les arènes la, moo xam fa nga xam ne nii moo di Record la, fu ci nekk daal tey xëy nga indi ñu ay xibaaru làmb. Bu dee yëglikaay bi di sunu làmb moom, que ñu xëy seqal waxtaan wu yaatoo yaatu, muy Eumeu Sène, muy dikkaat ci digganteem ak Bombardier. Waaye Eumeu nag, bu bëggee dégg dëgg, la mu gën a wax wala la gën a fës ca xëtu yëglikaay ba moom daal mooy digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Eumeu Sène daal nee na li am solo wala li mu jàpp mooy te ma xam ne ni maanaam daal moom la préféré, nee na bokk na ci digganteem ak Balla. Eumeu nee na 3-0. Eumeu nee na maanaam daal dee moo ko gënal 15 yoon Balla Gaye ne numéro 2 di ko daan. Nee na loolu moom dee bañ koo fekke sax moo ko ko gënal. Du sama ay wax nag, yëglikaay bi moo ko jëlee ci Eumeu Sène tey xëy fesal ko. Yemu ca nen ko sa diggante ak Sa Thiès. Eumeu ne leen Sa Thiès moom bu dee daa bëgg ku mu bëreel rek na lambi Tyson 2, waaye bu dee man la moom du maak moom, man la ak magam. Tapha Tine tamit Eumeu Sène tudd na ko ca wax ja, ndax daa jàpp na Tapha moom du kenn koo xam ne nii ci làmb ji tey mën ngaa bañ bëre ak moom, ndax def na ko fi, wax na ko fi. Ne na itam fasut yéenee xaar toog 2 at ngir bëre ak Balla Gaye numéro 2. Eumeu Sène daal mu mel ni que tey séq nag ak waa sunu làmb waxtaan wu yaatoo yaatu. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay bi, mu mel ni ki nag leneen loo xam ne nii am na meneen mbër moo xam ne tamit daal confirmation ñu ngi ko koy laaj samedi ji ñu jëm ca jam ñaajo, muy Mbaye Guèye Junior, combat ba nga xam ne moom la fas yéenee bëre. Yëglikaay bi ne daal Mbaye Guèye Junior moom maanaam bu bëggee dégg dëgg daal diggante mag Boy Balde la ko fa war mooy confirmer kese. Keneen koo xam ne nii moom maanaam fisale na ab combat espoir, mois de juillet la ko fas yéenee tëgg, muy Fallou Ndiaye. Yëglikaay bi ne na diggante Mor Kankang ak Aline Sey Junior bu waalo daal la xëy taxawal. Yemu ca moom Fallou itam bëgg na combat bu mag boo xam ne daal amoon na fi, ñëpp doon ko xaar, xalam nga dem bay neex bu mu gën a tàpp dagg, mu doxoon ci diggante Siteu ak Papa Sow. Fallou Ndiaye nag daa mel ni fa Pape Abdou Fall bàyyi fa la jële buum ga, fa son yéenee taxawal combat ba wala fas ko yéenee taxawal. Waaye li am solo daal digganteem ak Siteu fa la mbir ma dese, ndax nag Siteu kase ba muy laaj la ñu xam le ne moo bari ba yegg ci lool lool. An ka ko yore nag di Max Mbargane ne na bu bëggee dégg-dëgg la ñuy laaj jaadu na, ndax nag ne na Siteu ku ko xool ak public bi koy topp ne na kon lu mu laaj rek dafa jaadu ba yegg ci loolu. Du samay wax nag, waxi ka nga xam ne nii la moom moo di manaat sem di ka nga xam ne moo ko yore di Max Mbargane. Yëglikaay bi nga xam ne nii moo di Record tamit ñëwaat na ci combat bi nga xam ne amoon na fa nga xam ne moo doon arène nationale ci dimanche ji nu génne. Ne na boo bëggee dégg-dëgg daal côté mobilisation ba moom doyoon na waar lool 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 ci ñaari mbër yépp. Yëglikaay ba xëy na tey dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu. Retardu Eumeu Sène tamit dikkaat na ci moom Record ba tey ci bisu combat booba. Leneen loo xam ne wala feneen foo xam ne fa la ñu jëm, muy fa nga xam ne nii nag moom moo di les arènes. Les arènes tamit xëy na tey indil ñu ay xibaar. Beneen promoteur boo xam ne fësale na ab combat espoir muy Jax. Jax daal ñu ngi ñu xëy xam ne daal bu bëggee dégg dëgg taxawal na ka nga xam ne nii moom moo di ñaari xale yoo xam ne daal la Jax xëy tey boole, jàppal Jaasi Pël bu Soumbédioune ak ka nga xam ne nii daal moom moo di Talfa ma nga xam ne mu nga nekk ca Parcelle. Ne nañ combat boobu daal Jax taxawal na ko. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne yëglikaay ba xëy na wax nu ko moom les arènes internet ba, mu ngi nuy xamal ne Eumeu Sène daal boo gëmee ngay dégg dëgg daal daa mel ni ki daal maanaam cour VIP moom la ci Eumeu Sène réussir, est-ce que am na ku ko réussir ca seen biir? Ndax nag boo calculer 10 sorties yam ca jot a def yépp, juróom benn ndam am na ko ca. Te itam boo xoolee ñoom ñëpp presque bëri na ak ñoom, boo amee kum ca bëreelul moo di mennum Tapha Tine. Yëglikaay ba moo xëy ñëw tey di nu wax lu mel ni ki noonu. Ba tey CNG tamit mu ngi nuy xamal moom les arènes nu daal boo bëggee dégg dëgg la nga xam ne moo di seen comité directeur daal dinañ ko amal samedi 2 avril. Yëglikaay ba moo xëy ñëw tey dinu wax lu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne les arènes xëy na fësal ko muy Mamadi Ndiaye mi nga xam ne daal maanaam mu ngi ci lam ju ba tey di jongante ak xale yi. Dimanche ji nu génn daal 1 million ba nu tegoon Adrien Senghor, Mamadi ne ko coppet ci kanamu général Malika dal di koy yóbbu. Yëglikaay ba moo xëy wax nu ko. Les arènes tamit te wàllum vidéo yi, ka nga xam ne nag mbër la fi woon te bàyyi mbër làmb léegi di ñabale, wax na fa xëy na tey daal wax fa lu yaatoo yaatoo yaatu moom ñabale mi nga xam ne moo daan sol mbaxanaam njulli ma. Waaye tey wax ji lu muy bëri bëri nekk nag tey la tey xulle. Soo bëggee dégg dëgg daal tey moom ku yebo loo xam nanga ko ñaan, bul ne yëguma, waxunuma, wala maa ngi fii wala maa ngay faa. Fu waaye mën a ne tamit Sénégal ci àddina bi, ñaanal Yàlla équipe nationale tey gagné matcham bi nga xam ne moom la seq ak Égypte.
Ngir mu koy yóbbu ca Coupe du monde bay amee ca Qatar atum 2022 bi nga xam ne ci la nu nekk. Kon ko yebu ñaan. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay tey li ñu xëy indil ñu ko, waaye nag balaa ñoo sore dañuy ñaan Yàlla sunu gaynde yi tey. Gis ngeen li ma sol, ah, maillot national, fas yéene nag ñaan na ku ne ñaan Yàlla may ñu ndam tey lu leer naññ ba nu mën a qualifier Coupe du monde Qatar 2022. Abu, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ Babacar.
Mbaa am nga jaam?
Di sawa, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaan comme ni nga ko waxee rek. Tey moom ñun ñëpp ay gaynde lañ.
Ay douzième gaynde.
Ñun ñëpp ay douzième gaynde lañ. Ñaanal sunu ndam yi, sunu lions yi, Yàlla may leen ndam bu yaatu yaatu yaatu, ba ñu mën a qualifier li nga xam ne mooy Coupe du monde Qatar, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Abu, tey defe naan yëglikaay yi fi ñu koy njëkke tey, gis nga sunu làmb xëtam mu njëkk tey li ci gën a fës. Eumeu Sène boo xam ne daal nee na la mu préféré, maanaam Balla Gaye daan ko dee ko ko gënal, loolu la wax.
Waaw, wax jooju day, Babacar, sànq ñu ngi ciy waxtaan, mën naa wax ji day jógee si Eumeu de xaw na maa bett ci moom. Te daawul woon waxee nii. Xam naa nag aalu bi, xam naa aalu bi jeexagul, aalu combat bi.
Tàngaay bi.
Xam naa tàngaayu combat bi moo jeexagul mu ne si ba léegi. Waaye nag, ah, waaye lii tamit du dara, xam naa day ko contribuer rek ci jaay Parce que xam naa su ko defee, Babacar, Balla Gaye ak waa këram, ñoom tam daañu def lépp lu ñu mën pour daal Mën a, waaw, mën a gagner.
Ci jaay combat am quoi. Pour tontu ko.
Waaw.
Waaw, parce que bon, xam naa ne loo ci mën a dégg contribuer la pour combat bi, waaye nag adversaire la am muy Balla. Donte daan na ko ñaari yoon.
Donte, waaw.
Waaw, donte parce que làmb nag du biir day xëy wasin. Waaw, waaye nag tout est possible de.
Tout est possible.
Tout est possible.
Noonu la.
Sa Thiès tamit Eumeu xamal na ko ne moom daal jàpp na ne bu bëggee combat na dem jëli Tyson 2.
Tyson 2, waaw, loolu day lu xaw a logique la de si wàllu di làmb di doxee. Dëggal nag, Sa Thiès am na droit di dékk ku ko neex.
Bien sûr.
Waaye Eumeu Sène it am na droit ne ko maa daan sa mag, kon nag yow mën na ko si man. Bon, lu mën a bu ko waxee mën na ko wax, waaye bu combat bi taxawee it man du ma bett de, sëñ Babacar.
Eumeu Sène, Sa Thiès.
Waaw, du ma Su déedéet, du ma bett de.
Bu amee nii nii du la bett.
Parce que nag li ma doon wax de, man li ma gëm mooy ñoom Sa Thiès sax, Garga ak Reug Reug ak ñooñu dañoo war a jël ci mag Waaw, da leen war a may chance.
Ñii dañ leen war a may chance way.
Dëgg la nag, moom am na combat bu mu signé ak Gaston pour bëri ak Balla. Mën na ne tamit tant que bëriwul ak Balla du jël beneen combat, waaye bu ko Gaston permettre, ah, pourquoi pas, mën na jël si xale yi kenn bëri moom soog a jël Balla.
Balla boobu sax ne du fi xaar 2 ans ngir bëri ak moom, nan du ko def de.
Waaw, loolu tamit.
Je ne crois pas rester 2 ans pour affronter Balla.
Luñ ko mën a nagul la nag, ndax xam nga li ma doon wax démb la, nekkatul xale yaa, sëñ Babacar. Carrière am li ci des bëreetul.
Waaw.
Soo daanee tey Bombardier, jógee sa Lac 2, bëri bëgg a jël un combat par un année wala un combat tous les 2 ans, arrangé ko, sëñ Babacar.
Parce que da ngay jeexal.
Waaw, donc mën na waxtaan ak Gaston. Voilà, mën na waxtaan ak Gaston ba nga xam ne dina mën a bëre laata Balla di ñëw. Voilà.
Tout est possible. La Tapha Tine na moom kenn mënu koo bañ, moom Eumeu loolu la gis.
Waaw.
Moom personne ne doit refuser Tapha Tine.
Bu ko waxee tam wax na lu ñu mën a dégg rek, sëñ Babacar. Tapha Tine tey def na ci làmb loo xam ne quand même, waaw, war na mën a bëri ak gars yi, amul ku mu mën a warul mën a bëreel ci làmb ji, incha Allah.
Waaw, ndax defe naa moom mooy xale bi njëkk a gagné Bombardier ci li mu seetlu. À part Gris Bordeaux.
Waaw.
Defe naa ne moom moo ko njëkk a gagné.
Exactement.
Balaa ko Eumeu Sène di daan. Waaw. Defe naa ne moom boobu Tapha Tine gagné na Eumeu Sène.
Waaw.
Lu yenu maanaa la. Fallou Ndiaye mu mel nii, moom itam taxawal na benn combat xale. Ki nga xam ne mooy Mor Kankang ak Alioune Seye Junior.
Muy liñ c'est bien, muy liñ doon wax barki démb rek. Gis nga Alioune Seye Junior mu ngi jóge ci défaite ci contre Tidiane Faye. Kon buñ ko jëlee may ko combat, mooy xoolatuñu ku daan ak ku daanu. Loolu tamit lu baax la. Maa ngi encouragé promoteur yi koy def tung Assane Ndiaye tamit muy baaxam. Fallou Ndiaye, waaw, maa ngi koy encouragé moom it, moom mu ngi béy waaram di jël ay xale di leen boole ñuy bëri. Am na solo, am na solo, am na solo, am na solo, am na solo.
Ba tey yemu ci moom, Fallou bëgg na leneen tamit loo xam ne dina ëpp loolu doole. Muy Siteu Papa Sow, loo xam ne ñëpp a nga doon xaar, amul woon, Yàlla dogal mu yàqu. Fallou ba tey mu ko bëgg a tëgg, waaye daa mel ni problème mu kase daal ci côté Siteu mu tee affaire bi.
Dëgg la, xam nga ku ne Pape Abdou Fall ne Fallou Ndiaye. Même combat bii nii sax am na lu si bëri loo xam ne du Pape Allo, du Pape Abdou ko dox, mais Fallou moo ko dox. Kon xam na li ci biir. Kon bu demee ba ne moom ci boppam dafa bëgg combat boobu ndax mu leer, ah, war na ko mën am doo bu mbëri xawee kii raisonnable rek war na mën a nekk.
Yàlla na ko réussir moom.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Mbaye Guèye Junior ne nañ ko daal digganteem ak Boy Balde moom samedi confirmation la war a def.
Ko waaw, loolu tamit ko combat bu neex la, ko combat yi xale la, ñu ngi koy xaar. Ñoom mooy xale yi fi jaar rek, ñu ngi leen di xaar, waaw.
Les arènes tey xëy na ñëw ci Eumeu Sène tamit ci li nga ci say bind. Eumeu Sène boo xam ne daal daa mel ni 10 fois yi mu bëre ci biir VIP. Parce que daa mel ni ay combat moo ko xoolee.
Waaw.
10 yoon la.
Waaw.
Mais daa mel ni am na fa quatre six victoires.
Waaw.
Boo xoolee dafa dem fa Modou Lo ko fa daan ñaari yoon.
Waaw.
Benn Gris Bordeaux
Benn Lac 2, Lac 2 bi mu, waaw.
Ak six victoires yi fa am.
Six victoire boo mu nekk loo xam ne moom dafa nekk à l'aise ci VIP yi. Boo xoolee, boo génnee Tapha Tine, mën nañ ne Eumeu Sène bëri naag VIP fi nekk yëpp, daan Bombardier deux fois, daan Balla Gaye deux fois, daan Lac 2 une fois, daan Gris Bordeaux benn yoon. Loolu moo tax ma ne moom mooy bête noire VIP, waaw. Waaw, mooy seen bête noire.
Waaw, taxawaayam foofu tamit baax na, parce que boo ko taxawaayam ci biir VIP. Moom Eumeu Sène. Baax na trop trop.
Dafa mel ni lu mel noonu la waa Record def. San Waalo. Waaw, moom it ay victoire la doon xool seen biir. Mu mel ni Eumeu Sène effectivement six victoire kenn amu ko ci, moo ci ëppale ay ndam seen biir. Mu def genre classement am basé ko ci ay victoire, ne Eumeu Sène mooy jiitu, Balla Gaye moo ci moom mooy mujj. Moom loolu la waa Record bind.
Parce que moom su ma juumul dana Eumeu Sène quatre victoires.
Waaw.
Pour ak ñaata, deux défaites.
Waaw.
Non, Eumeu Sène ëpp bu dee ci VIP.
En fait moom deful, jëlul VIP bi, dafa jël ay roi des arènes. Trois rois des arènes la jël, bu boolewu ci Gris, boolewu ci Lac. Moom Eumeu Sène la jël ak.
Roi yi mu croisé.
Voilà, roi yi mooy Bombardier ak Balla Gaye 2. Voilà, waaw, ñoom seen biir ak Modou Lo, waaw, ak Modou Lo, waaw.
Ba tey ci wàllum lutte simple. Ñëw nga ci ak Mamady Ndiaye boo xam ne. Donte yàgg na ci lutte simple bi, waaye mu ngi continuer bay waaram ba tey.
Wallaay.
Adrien Senghor bëri ki dem moo ko gagné.
Mu nekk lu ñu rafetlu. Mamady Ndiaye, boo xoolee, sëñ Babacar, ñi mu bëree ndool ñëpp amatul presque kenn ku ci takk ngem, wala ku ci takk yi da ngay takk tey toog ay 2 mois. Mais Mamady Ndiaye da ngay gis mu ñëw si làmb te ba léegi mu ngi jël wërsëgam. Barki dem moo Ndiaye la fekk Doudou Sané Diofior daan ko final. Waaw, daan ko demi final wala final, waaw, Diofior, waaw, Doudou Sané daan ko fa jël la làmb jooju. Waaw, de bu ñëwaatee, xam nga keroog muy naan la oxe Simena Ndiaye, Cheikh Tidiane Ndiaye, mu ne la kooku kuy bëre, kuy takk ngeen moo la mën, te loolu Franc waxoon na ko. Kon nag ñoom xamante nañ seen biir, ku mën a bëre la ba pare am longévité. Donc loolu bu jëlee ndam, vraiment ñëpp a ko yéene daal, sëñ Babacar, voilà, ñëpp a ko yéene, waaw.
Jax tamit ñëw na ci beneen combat bu mu Fisale Jaasi Pël.
Waaw. Waaw.
Ak xale bi ñuy wax.
Talfa bi nekk du dóor dóoraat ak Jaasi Pël, mu nekk ñaari xale yoo xam ne ñu ngi jóge ci ndam. Donc loolu mu war a nekk troisième journée Jax, gannaaw bu mu tëggee Kakaaw Gourdin ak fils de caatu kii, fils de caatu Daouda Fall, te tëgg fii Serigne Ndiaye 2 ak Cobra 2 bi mooy troisième journée lutte ay frappe. Donc moom it mu ngi béy waaram ci làmb ji, waaw.
Fëgal la ak fils de Lirou la tëggun quoi.
Waaw, fils de Lirou ak kii, waaw, fils de Lirou, waaw.
Voilà, CNG réunion hebdomadaire. Wala boog
comité directeur samedi.
Samedi.
Xam nga boo xoolee, waaw, boo xoolee ñoom année bu nekk nañ def ñaari session comité directeur aussi. Chaque balaa drapeau chef d'État di ñëw, dañuy faral di def ko comité directeur. Te comme bu samedi bi weesoo dañuy dugg ci koor gi, jomb looloo tax ñu jàpp ko samedi, da ko def arène nationale, incha Allah.
Am na solo. Mu mel ni kon tey Abou, looy dénk Lions yi nga tàggoo?
Di nuyu ñëpp, di leen encourager, di nekk seen gannaaw, donc moyen de pression, di dénk ñëpp nañu dem ci côté, waaye ànd ak yar ak teggin.
Mbaa woo nga waa Loul Sessène?
Waaw, woo naa waa Loul Sessène, woo naa waa Diofior, woo naa ñëpp, incha Allah. Ñun ñëpp ñu ngi ñaan yore suñu ay kurus di def suñuy bagage. Yow tam waa Bawol bu leen fàtte, sëñ Babacar.
Waa ak yaay.
Waaw, waa ak yaay, waaw, waa ak yaay, waaw, mu nga waaw.
Kon jeex na. Kon waa Sénégal yëpp nañ jóg. Tey la tey daal, talaataay ndeer, waaye loo ci mën a dégg fa ñu mujje, yàlla na leer nañ pour sunum réew muy Sénégal. Parce que nag réew mi mérito na lu nekk. Ndax réewum teraanga la, réewum teggin la, réewum ab yar la. Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, merci.
Gaynde yi ñu qualifié qualification bu leer nañ.